Jaajëfal te di leen wax ni bu ngeen bëggee di am lépp lu fi bàyyiko, abonné leen fii ci seen YouTube bi te ngeen bës cloche de notification bi.
Laan bikum. Député Abdou Mbow la mu waxoon fa koo def ni ki démb daal fa déposé motion de censure ngir daane nguur gi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko jiite, jaare ko ca Assemblée nationale. Su fekkente ne député ya gën a bëri fañ koo wote d'accord ca ba tax source ay yéen a kaay ne wote yooyu nag àjjuma bii di ñëw ci la ko député yi di amal. Doudou Wade bu PDS mel ni ku naan ko waaw, loolu mën naa nekk fileeg 5 fan yëf yi war naa mën a pare. Laas yéen a kaay mel ni ku naan hee, kon de Ousmane Sonko faa ko jàqal séesam bi mu toog fi mu toll ni fa yànq, maanaam waxtu nekk mën naa daanu moo gouvernement am bi. Doudou Wade na ko faala ci yokkal Assemblée nationale su wooloo Ousmane Sonko, Sonko fa war a dem taxaw seen kanam, bu ñu daane nguur gi ñu daane ko. Point acte yéen a kaay na ko ah li nga wax demee wut noonu de. Njiitu jëwriñ di Ousmane Sonko amul benn obligation, maanaam bu ko neexee mu dem assemblée, bu ko neexee mu bañ a dem. Su gisee ne nag su demee défendre boppam ba gaay yi bañ a wote, mën naa dem. Su gisee ne nag bu demee bu demut ñii moom fa ñuy wote ngir daana nguuram gi, su ko neexee boo mën naa bañ a dem. Mamadou Lamine Massaly ak Thierno Bocoum yépp fa ñoo wax na ñoom fa ñoo d'accord ci li Benn Bokk Yaakaar seen député yi bëgg a def motion de censure boobu ngir daane gouvernement Ousmane Sonko bi. Kàddu Thierno Bocoum ya ma nga ca Vox Populi, fa wax ne gars yi fañ doon tegal député yi ay ndëgg sërëx rek, kon fa jaadu ñu fay leen bor bi. Babacar Ba mel ni ku naan leen yéen ñaar ñooñu seen xalaat rafetul de, te man rafetluwuma li député Benn Bokk Yaakaar yi bëgg a def. Ay yow faa leen di laaj, nguuru Sonko gi ñu bëgg a daane, ana lan lañ def ba tax ñu war koo daane? Seen calcul politique xiiroog ŋaayooy moom lañ jiital ci kaw intérêt askan wi, te loolu du dëgg du yoon. Ñoom politiciens yi fa ñoo war a xalaat ci lépp loo xam ne fay andi dal ci institution yi ñu def ko. Info yéen a kaay ne député Benno yi kay fi mu toll nii c'est boo ñu gaaw de, 8 fan moo leen dese ca Assemblée nationale, ndax président Diomaye fa koy tas. Léegi nag buñ gaawut seen motion de censure bi du jàll. Alioune Souaré mel ni ko naan ko li nga waxee dëgg, ndax fi mu toll nii Assemblée nationale ñoom fa ñoo nekk ci vacances, pour ñu def ñetteelu session extraordinaire faaw fañ koy programmer, defar ko calendrier, du luñ mën a saax-saaxee nii rek de. Si du Quotidien na ko faala ci yokkal histoire u Sénégal atum 1962 ba léegi benn motion de censure rek moo mës a jàll ci assemblée. Kon bii bu jàllee fa may bett, donte député Benno yi nga xam ne ñoo fa gën a bëri ñu ngi waaj dóor kaawoo Sonko ak gouvernement am bi. Turbine yéen a kaay ne Bennoo kay ci tànki tas gouvernement Sonko bi la nekk, moo tax fauteuil Ousmane Sonko bi la léegi ci loxo député yi la nekk. Motion bi buñ ko wotee fay fori new démissionné. Le Quotidien yéen a kaay ne mortal combat ñaareelu jéego bi waa Benno yi teg nañ ko mooy ne déposé nañ motion ba. Njiiti réew mi président Diomaye Faye moom fale na wax député Benno yi na leen li ngeen def dégg naa ko te gis naa ko, man faa bëggoon a tas au conseil ak conseil économique ngeen bañ a baax na. Lii nag du tax ma deltu ginnaaw de, te lii ngeen def yéen fay firndeel ne ay député ngeen yoo xam ne li Sénégalais yi bëgg ba tax ñu wotel ma 2024 yéen loolu faalewu leen ko, seen yoon nekku ci. Ay baax na, man xam naa li may def te yàggatu dara de. Le mandat yéen a kaay na xeex bi dox diggante député Benno ya ak yu nguur gi, Ousmane Sonko moom mooy ki ciy gën a perte moom. L'Observateur ne xeex bi nag fa am ay risques yoo xam ne yu garaaw yu ci nar a xam xar-xanamu démocratie bu Sénégal fa cee nar a ñaaw. Enquête yéen a kaay ne lii waa Benno yi bëgg a def boo moytuut fay tàbbil réewum Sénégal ci guuta goo xam ne wàllu politique ëllëg gu lëndëm la nar a def ci réew mi. Wal Fajir yéen a kaay na ko faala ci yokkal Assemblée nationale bi président Diomaye Faye nar a tas moom itamit fa xam ay risque. Pape Demba Sy ne sikki nekkuñu te fay xam ay conséquences ci doxalinu état bi. Mounirou Sy ne waaye su boobaa président mooy mujj yor pouvoir Assemblée nationale ak bu gouvernement bi yëpp, te boobaa fay gouverner par décret. L'Observateur ne tas googu mu ko bëgg a tas nag moom président la ko conseil constitutionnel wax fa mel ne xam na ci loo xam ne waxut ko sénégalais de moom président, ndax ñaari jafe-jafe fa cee nar a xam bala ñoo amal wote député yi. Professeur Kébé ci bés bi yéene kaay ne assemblée moom buñ ko tasee fa ñoo nar a xam jafe-jafe ci wote budget bi. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne wote député yooyu ñu nar a amal ginnaaw buñ tasee Assemblée nationale wala boog ngir mën a tas au conseil ak conseil économique. Bés bi yéene kaay fa gis ne parti politique yi fi mu toll nii ku nekk ngi nas pexe ngir amal alliance lëkkaloo ànd ak yeneen parti ngir dem ci wote député yi. Yaw seetal Yeewi ak Wàllu fi mu toll nii ñoo appauvant, maanaam ñoo ëpp doole te ñoo gën a taxaw ci wote yi di ñëw. Khalifa Sall moom fi mu toll nii ay affaire am baaxut, négocier lay def te position bi mu am pour négocier baaxut. Macky ak Idriss Seck ñoom ñi ngay dox ci fexe ba mboolem libéraux yi def benn coalition. Amadou Ba moom fay yeeru képp ku meree APR wala PS wala AFP mu jël la nga fekk ji ko ci ab coalition. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja moo ne jëwriñ ji ñu dénk wàllug yoon Ousmane Diagne la mu sàkku ca procureur ba ngir ñu taxaw ci wàllu enquête ci tooxi doona ba ñuy wax ca ONAS ma ngi ca biir yéen a kaay ba léeg ko yéen a kaay na ko voilà gis nga waa gauche bi yàkk nañ Jomaay ak ñi mu àndal loo xam ne ñu ci dal dee. Enquête yéen a kaay feelu ko na ko waa CDS kay fa ñoo sàkku sax ñu dindi fonds politique yi. Bés bi yéen a kaay na ko waa nay leer ñoom fa ñoo sàkku ci jëwriñ ji di Cheikh Tidiane Dièye mu tekki ndombal tànkam su ko defee ñu mën koo déglu ci enquête ONAS boobu. Fa ngeen di fàttaliku Farba Senghor ci jamonoy Ablaye Wade fa tekki woon ndombal tànk jëwriñam, procureur.
Procureur Ousmane Diagne mi moo ko déglu woon ci mbiru L'As ak 24 heures boobu nga xam ne fañ leen a rajaxe woon. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne professeur Cheikh Oumar Diagne bokk ci jegeñaale président Diomaye Faye, kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci roi Hassan II ak Mohammed VI jur na coow fi mu toll nii de. Est-ce que président Diomaye Faye du fi doxee dàq Cheikh Oumar Diagne? Point actu yéen a kaay moo xëy samp laaj bi. Bougane Gueye Dany mel ni ku naan ko su ko dàqee de mooy li gën. Bu ci noppee nag ci coow lii mooy ne moom fa cee ànd. Bougane Gueye Dany ne Cheikh Oumar Diagne kàddu yi mu yëkkati jëmale ko suñu tariqa yi fa koo ñaawlu. Ñu ne déete waay fa ñaawlu kàddu yi Cheikh Oumar Diagne yëkkati jëmale ko ci buuru Maroc. La Dépêche yéen a kaay na ko Cheikh Oumar Diagne kay réewum Maroc fañ koy waaj a plainte ndax li mu wax seen buur bi fa garaaw. Cheikh Oumar Diagne dafa traité buuru Maroc ne góor jigéen la. Aay wal fajir yéen a kaay na ko moo tax réewum Maroc fa ñoo sàkk ci réewum Sénégal ñu andi ay leeral ci kàddu yooyu. Ña war a leeral seen diggante mooy fisc bu réewum Sénégal ak Auchan. Wàllu redressement daal fisc bu Auchan war a fay moo leen boole bañ dem tribunal. Laas yéen a kaay fa ñoo xamal ne gàmmu jàpp nañ ko dimanche 15 ci weeru septembre ci la ñu xamal gàmmu gi. La mu xamal def ko muy lu ñaaw moom benn professeur mathématique. L'Observateur moo ñu ko yeggee. Yaw seetal. Prof mathématique bi daal fa jël ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ay mineur lañ, xamuñ 18 at, di leen jàngal këram li ñuy wax cours particulier. Waaye fa mujj ak ñoom daal mooy au lieu mu jàngal leen mathématique, moom fa leen doon jàngal yëfu saay-saay, ndax fa leen a summi ba pare def ak ñoom yëfu saay-saay. Xale yu jigéen ñi nag ba ñibbee fañ koo boole seen waajur ya, seeni waajur porté ko plainte ba ñu yóbbu professeur ba ca tribunal bu Ndakaaru ngir xàtte ko. Waa ma ne wallahi l'islam mooy diine ju mat te maandu. Gis ngeen l'islam bi muy xaayee góor ak jigéen wéet, loolu du tey, lu yàgg la. Bépp jigéen boo xam ne mën nga koo takk soxna, maanaam xaraamut la. Gis nga su ngeen wéetee ñaareel seytaane ñëw ñetteel leen, boo moytul xam nga fu ngeen di mujjëm ca kaw lal ba rek de. Comme nag mathématique mooy résoudre ay problème. Léegi nag yow professeur mat bi sa problème bi man dafaa xamul noo koy résoudre.
Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ne bu ngeen bëggee di am lépp lu fi bàyyikoo, abonné leen fii ci seen YouTube bi te ngeen bës cloche de notification bi.